Kii di Lat Diop dañ ko convoqué woon tey ci suba foofu ca DIC, division des investigations criminelles. Moom nag li tax ñu ko woolu ko tey bokk na ci li nga xamante ni moom la ni mu yore woon léegi LONASE. Moom nekkoon na DG LONASE, nekkoon na maire Guédiawaye, nekkoon ministre boo xamante ni moo yor wàllum sport, wàllum tàggat yaram. Gis nañu boobu ba léegi nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko dañuy commencé def ay maanaam xool ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ci nguur gi, ci nguuru Macky Sall. Te li leen dénkoon ñu xool fan lañ ko dépensé ak lu ci def. Noo gisee li ñu woo ki nga xam ne moom mooy Lat Diop depuis tey foofu ca xamante moom mooy ca DIC?
Waaw, Lat Diop moom nekkul ku ñuy présenté fii ci Guédiawaye, parce que Lat Diop moom wut na fi mairie golf tam ñàkk ko, te am na waa golf yoo xam ne vraiment taxawu nañ ko. Parce que dañuy gis ne liggéeykat la, mais tamit am na loo xam ne bu ñu demee ba am taxawaay. Lat Diop ba ma ko xamee ba léegi ëpp na 18 ans muy politique. Donc Lat Diop am na ñu ko xamul ci côté politique, mais Lat Diop dafa yàgg politique. En dehors poste yi nga xam ne daf ko occupé boobu Macky Sall toogul de. Lat Diop mi ngi woon di bëgg mairie ji de Thiaroye Kaw. Lat Diop mi ngi woon Pikine di liggéey ak famille di leen financer. Kon Lat Diop financement bu tey la ko commencé. Man ba ma dalee dégg Lat Diop boobu Cheikh Dieng mu ngi wut mairie, docteur Cheikh Dieng bu Djiddah Thiaroye Kaw bi amoon problème keroog. Donc Lat Diop du tey la tàmbalee politique. Nga politique boo ci yëngoo ba am ay jaar-jaar, am na ñoo xam ne seen tur boo koy dégg du nekk gan ci yow. Du doon loo xamante ni loo xamul la. Parce que def nañ politique, am na terrain yoo xam ne suñu yenn naataangoo jigéen yoo xam ne ñoom dañu préféré woon dem ci Lat Diop. Ñun ñu choisiroon ànd ak docteur Cheikh Dieng, maa koy nuyu de passage, di nuyu Jama Anna Coulibaly, parce que daje nañ Màkka. Mu nekk ku baax, tubaarkàlla, macha Allah. Mais Lat tamit duñ ko ñuy présenté golf, waa golf xam nañ ko baax, jëm na fi xëccoo tamit. Yàlla may ko ni nga xam ne tam moom la bëgg, gars yi préféré tam Jomaay Sonko. Ba tax tey Khadija Mahécor Diouf jël mairie bi, mais Lat Diouf moom def na fi, dindi na fi, dox na fi ay jéego yoo xam ne sunu borom sottali ko. Kon nag bu ñu demee ba benn waxtu mu am ndog-ndog yoo xam ne am na ko ci wàllu liggéeyam, comme tout le monde ci Benno Bokk Tas Yaakaar, man noonu laa leen tuddoo, noonu laa leen mës a tuddee, nekkul lu ñu follee koo tax, parce que dama xamoon ne yaakaar dina tas ci ñoom. Kon bu ñu demee ba Lat Diop am taxawaayu tey di liggéey ci benn bërëb, ñu téye ko ne ko doo génn, convocation itam ñëw. Donc loolu c'est tout à fait normal, parce que nit ki nu nekk ndénkaane buñ la dénk, ah Yàlla sa ndénkaane sa njaboot dina laaj ëllëg ni ma la dénkoon noo ko def ak li ma la dénkoon foo ko jaarale. Sagam Yàlla sunu borom moom moo santaane laaj ndénkaane ak jaar-jaaru ndénkaane fu mu jaar. Kon Lat Diop il a des comptes à rendre, war nañ ko laaj li muy def nii, fan la dugal lii, fan la awale, fan la jaarale loolu. Kullu ku nekkoon fii buñ la dénkee dara, mais booy dem war nga rendre compte, ñu xam li nga def lan la. War nañ la tamit woo ci bërëbu laajukaay yi bu dee am na tuuti.
Rendre compte la wala règlement de compte yaay?
Non, non, non.
Parce que singee la quoi, parce que ñi ngi gis ñu naan ñi nga xam te ñoo nekkoon ci benn Bokk Yaakaar actuellement kenn mënul génn réew bi, chaque fois nga dégg ñu.
Daouda, sa baat yooyu laa bëgg nga bàyyi ko. Parce que yow dafa am côté boo xam ne nooy waxee nit ñi duñu d'accord ak yow, dañ ma ko à chaque fois. C'est pas règlement de compte. Réew mi ku ñëw fii, muy Macky Sall, muy Ablaye Wade, muy Abdou Diouf, muy Senghor, muy quiconque ku bëgg a jël réew mi, dangaa bëgg jubbanti réew mi, parce que dangaa fekk ci da nga xamante ni peuple bi moo la laaj, moo la fi teg. Donc bu ñu la fi tegee pour ñoom seen bopp, dangaa war a dox seen bëgg-bëgg ak seen mébét. Est-ce que yaa ngi may dégg? Fii règlement de compte amu fi. Bu doon règlement de compte la, dañ naan Diomaye moo convoqué tey Lat Diop. Sénégalais yi ci demande sénégalais yi ak justice ni muy doxee tey, Lat Diop am na fu muy toog, buñ ko dénkee dara mais woo nañ ko woo bu dee am na sikk. Man boo ma dénkoon sa kër, wàcc ma ci kër gi, ñëw gis ne kër gi kat am na loo xam ne réglé wul, mais danga may laaj daaw de. Loolu moo lu logique la, loo xel mën na koo nangu. Mais règlement de compte mooy Jomaay moomu réew mi, dañ ko koo dénk. Lat Diop fa mu nekkoon moomu ko, dañ ko koo dénk. Kon il a des comptes à rendre. Bu dee gis nañ tam am na sikk, boo ma abalee sa mbubb wala nga abal ma sa daal mu am sikk, mais di nga ne sikk bi mi ngi ci. Mais règlement de compte tolluñu foofu, parce que Ousmane Sonko moom réew mi, Jomaay moom ko, sénégalais yi ko moom, te ñoom dañ cee bokk. Liñ leen ci boole moo tax ñu bokk ko, ñu jël leen dénk leen réew mi ci kaw la nga xam ne am nañ ko ci yaakaar te am nañ ko ci bëgg-bëgg. Lat Diop tam dañoo amoon ci yam yaakaar, am ci moom bëgg-bëgg, wóolu ko, romb ñëpp, Macky Sall nommé ko. Même bu doon Macky Sall la tey, bu doon def remaniement, ñoom ñëpp lay woo. Ñaata Macky Sall def, ñaata yoon la Macky Sall def remaniement?
Loolu tam da nga koy xamul politique. Boo defee remaniement wala changement am, changement de gouvernement, mais il faut ñu woo ko ci nekk fa nga nekkoon, ñu laaj la loo def.
Wax nga sax ne Lat Diop ku yàgg fii ci Guédiawaye la te koo miin la wala koo xam la ndax man.
Ku ma xam ci côté politique la, mu yàgg koo def. Boobu sama doom bi ma mujjee boot boobu mu ngi am 3 at. Te kooku am na 18 ans ren.
Macha Allah.
Te plus loolu sax, Lat Diop mi ngi fi woon di yëngu ci côté politique.
Kon yow yaay war ngaa xam la personne. Est-ce que Lat Diop tey jii li ñuy jàpp naan moom moo ko wala boog daa war a génnee xaalis bi, est-ce que moom jàpp nga Lat Diop war na mën a jël fi jàmm wala boog xaalisu réew mi?
Man de sama loxo bi sax ndeyjoor wóoluwul sama càmmoñ bi vraiment. Man xaalis du ma ci waatal kenn ci guddi yi ñu toll. Jegewu ma ko jege xam carrément, mais gis naa ne da doon yëngu ci politique. Wax tam dañ koy leeral parce que man Guédiawaye, Pikine, Thiaroye sama fief la. Donc lépp loo xam mu ngi fiy yëngu ci côté politique, même su ma ci dematul tam, am na ñoo xam ne mooy jokkoo ak ñoom, ñu ngi ciy waxtaan. Man maa préféré bàyyi politique carrément. Bi fi docteur Cheikh Dieng demee ba toog laa arrêté politique, parce que nit li ngay def te gisoo ci sa bopp da nga koy bàyyi. Looloo tax ma bàyyi. Parce que docteur Cheikh Dieng nag ñun ñoo ko pousse ba mu yéeg.
Dëgg la.
Di dem ay réunion 21 heures, di def ay porte à porte, di dugg fu ne. Nit man su may ànd ak yow te mënumaa gis ci yow njëriñ, dama lay bàyyi.
Ok, mais
Ànd boo gis intérêt ca lalu. Parce que politique nag intérêt moo ci nekk, mooy am ci poste wala nga topp ci dara wala nit considéré la ci carrément. Parce que man dama nekkoon coordonnatrice ci docteur Cheikh Dieng, coordonnatrice des femmes, am mbooloo. Boo demee ba benn waxtu nag ba nit ki falu, am na ci yoo xamante ne amatoo jotam. Man ñëw naa golf, donc amatuma temps dem ci mouvement yi. Même avant may ñëw fii sax, bu dee nag awma ci lenn loo xam dama ciy yëngu, damay arrêté. Man sama dund noonu laa koy dundee, lépp lu may dox rek.
Mu mel ni ko moom la dafa nekk ku am confiance, parce que tey 10 heures la nga convoqué woon, mais Lat Diop 9 heures 30 fekk na ko mu ñëw dikk ànd ak ay nitam, ànd ak ay militants am ak ñoo xamante ni moo ay mbokkam. Mais ñu gis ci buntu dikk ñu dàq ñi nga xamante ne moom mooy seen militants. Est-ce que tamit yoo loolu yoon la yaay?
Daaw da convocation convocation la.
Waaw.
Rendez-vous chez le médecin, rendez-vous chez le médecin. Mu ngi mel ni sa docteur ne la kaay faju. Faju lan moo ci indi ay mbokk? Convocation lan moo ci indi ay mbokk? Loo xam ne mu ngi mel ni ngay dugg sa biir bàmmeel, lépp lu waay def yow rek yaa ci rendre compte. Looy ànd ak kenn? Mënoon na dem discrètement. Ñi fii ñaata nit lañ fi convoqué te ànduñu kenn? Mais Lat Diop rek nekkul Sénégal.
Mais convoqué na fi Ousmane Sonko, mu gis ay militants am, mu xool.
Boo déggee convocation boobu.
Waaw.
Ci ay ndëgg sërëx, ay tooñ, ay wor, ay yàqalaate lañ ko tegoon. Parce que moment boobu Sénégal yëpp a jóg fas yéene jël nguur gi ci ñi fi nekkoon. C'est pas la même chose. Lii ndénkaane la. Boobu Ousmane Sonko kenn dénk ko luñ koy laaj. Da di ay tooñ moo fi nekkoon, ay kumba am ndey, kumba amul ndey. Yaa ngi dégg fii ku wéet xam sa bopp. Boo demee ba benn waxtu nag ñu bëgg la néewal doole, da ngay ànd ak say mbokk. Guerre xolal ñëpp jënd guerre bi. Ousmane Sonko du moom rek a doon xeex. Sénégalais yëpp jëndoon guerre bi ci Ousmane Sonko di xeex xeex bi. Mooy xam nga ko, kenn xam na ko.
Ok, waaye ba tey ci convocation yi, dana gis encore barki démb ñu fekk ki nga xam ne moom mooy Jérôme Bandiaky ci këram, ci appartement am, daal koy jàpp moom, daal koy yóbbu ci yoon.
Bandiaky.
Parce que moom, pour fekkee ñi xamul Jérôme, moom mooy ki nekkoon Ki yoon sécurité Macky Sall, ñu koy woowee sniper.
Sniper.
Ñu gis tey kii di ki nga xamante ni moom mooy Dame Mbodj daal di réactualiser encore li nga xamante moom mooy porte plainte bi mu porte woon plainte ki nga xam ne moom mooy Jérôme Bandiaky. Yaa ba la mu wax ci kooku nga xam ne moom mooy Jérôme Bandiaky?
Moi, Jérôme dafa impliqué wu ci ay yëf, nekk koo xamante ni peut-être am na lu ñu ko soxlaa woon ci lu mu doon def ci ay nekk garde corps, nekk koo xamante ni tam ñëpp dañ naan tireur d'élite la. Donc loolu ñi am na lu bari lu ñuy wax ci moom loo xamante ni.
Mais c'est pas encore avéré, xamuñ ba xam moom la wala du moom.
Non, dama ne Jérôme Bandiaky da doon yëngatu ci côté Macky Sall, loolu moom ñëpp xam nañ ko, du dëgg?
Waaw.
Waa ay moom laak du moom àggaguñu foofu parce que xamaguñ lañ koy jiiñ. Parce que dañ ko convoqué comme tout le monde. Fii ku nguur soxla da lay woo, laaj la, teg la garde à vue, ne la yow diw mii kat lii rek la say compte, def seeni vérification, def seeni enquête. Ci foofu lañ toll. Mais kanta lii la def ak laa la def moom àggaguñ ci. Parce que Dame Mbodj mi nga xamante ni moom tooñ nañ ko. Mu dem ba gis ay vidéo, xam ñi ko topp, xam ñi ko doon tirer ay bal, defoon na ay plainte am dugal ko. Te ku ma am ndey, ku ma amul ndey nekk na fi. Mën na nekk sax moom, mën na nekk leneen. Parce que li impliqué wu ci Jérôme Bandiaky dafa bëri ci lu ñuy tudd, ci li muy def wala ci li mu duggoon ci gouvernement bi passé la nekk.
Nekkul man lu ma gisee loo xam ne c'est grave, parce que nit bu nekkee ci gouvernement bu weesu ngeen génn, tout le monde a le droit de rendre compte. Ku nekk am nga droit dem ca juuti ba. Waaw, juuti bi moom ñëpp a fay jaar. Amul kii, amul kaa, kenn amul màqaamay toog te kenn du la laaj ndénkaane gi. Fii yow waxuma ay kook kese, mais fii ñëpp ay jaar. Keroog Ablaye Seydou Sow, dégg nga ko. Mu ne lan moo tax ñu tere ko génn, mais génn bi c'est général, c'est tout pour tout le monde. Tey am na ñoo xam ne dañu yor seen passeport diplomatique, mais benn moment passeport diplomatique yi kenn validé ko woon, dañ doon xool ñan ñoo ko yee ak ñu mu yee ñu ko yeewul, ñu nangu seen passeport. Te loolu contrôle général la pour Sénégalais yëpp la, amul kii amul kaa. Kon loolu nekkul par parloo wala jaay doole, parce que réew nag dafa war a am buntu, am palanteer, am caabi, caabi bunt ak bunt. Mais Sénégal fu ay neex jaar, lu la waay saf, lu la neex nga def. Keroog maa ngi dégg keroog Cheikh Bara Dolly Mbacké di wax ay affaire grave ci ay mbiru xaalis, te pourtant moom dafa bokkoon ci gouvernement bi.
Cheikh Bara Dolly.
Cheikh Bara Dolly dafa nekkoon opposant, mais tam jege woon na Macky Sall benn côté, di wax naan am na sàcc yoo xam ne moom dénoncé ne leen ñu ngi jël ay xaalis dugal ko seeni tool, ay miiru 2 mètres wala plus, xëy na dafa juum, ëpp na sax 2 mètres, parce que miiru 2 mètres moom bëriwul.
Mais yaay, arrestation yi ñu gis nii, nu mu takkarnaase ak convocation yi, raxul politique ak élection yi ñu jëm nii.
Daouda, sa xel la rek.
Ku ne xam ne ni Lat Diop mi ak nu mel Guédiawaye ak.
Daouda, sa xel la rek. Keneen ku dul Lat Diop, keneen ku dul Lat Diop woo nañ la. Dañ ne jub jubal jubbanti. Bale bi moom
Mais woote bi ci 2 mois avant élection yi yàlla.
Daouda, dama ne boo gisee newoon naa la fi ay wax ne la bu ñu dissoudre assemblée, dinañ mën a jot ñu bari. Xam nga waxoon naa la ko fii keroog.
Waaw.
Boo gisee ma wax la ko, man damaa xam lan mooy politique, xam naa nan la état di doxee. État du ay caaxaan, état du diw neexuma rek dama koy convoqué. Est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko, Diomaye woowuñu kenn, justice moo leen di woo. Loolu tam il faut mu leer ci bopp ñenn ñi. Justice moo leen convoqué, donc nañu bàyyi règlement de compte. Justice bu doxewoon na mu war a doxee ci état Macky Sall, woo nañu bëri. Te Macky Sall bu doon am na noo xam ne toogee ko nekkul ci yoonu dem, am na ñu bëri tey. Boo gisee mu def remaniement dàq leen rek, jubal ñu. Boo gisee mu daanu tey, tey ñàkk jubal ak ñàkk leeral ci li ñu nekk moom moo daaneel président Macky Sall. Nit doo ko fal ba pare di ko bañ. Sénégalais ñoo bañ, ñoo faloon président Macky Sall. Kon am na noo xam ne bu ñu toogee ñu convoqué leen rek, parce que tam du ñëpp lañ woo de.
Waaw.
Du ñëpp lañ woo. Mais ki loxoom takkul gémmiñam niinul kay kenn du ko woo.
Ok.
Voilà.
Ku loxoom taxul gémmiñam niinul.
Ma ne ku sa gémmiñ takkul sa loxo niinul, kenn du la woo.
Kenn du la woo.
Parce que këyit mooy wone da ngaa yor structure, da nga yor entreprise, da nga nekk ministre, da nga yor lépp. Dañ lay laaj say finance, loo dugal ak loo génne. Suñu gisee faay rek dañ lay woo. Am nañ fi yor ba pare te gouvernement bi ne nii ba léegi kenn woo musu leen woo.
C'est important, ok.
Xam nga Ousmane Sonko bëgg nañ ko sosal ba tàyyi, mais kon musu ko woo impôt domaine na ko da ngaa dévaliser xaalis foofu, te pourtant nekkoon ne directeur impôt domaine, xaalis ba moom fa la tuuroo moom. Impôt domaine ak trésor ak douane, xaalis Sénégal bi yëpp ñoo ko yor, mais kenn woowu ko ne ko lekk nga. Sosal nañ ko lu ne nag, Adji Sarr ak lépp. Ëmb rek lañ ko mënul wax da ngaa ëmb, mais mënuñ ko woon sosal da ngaa sàcc xaalis. Bu sàccoon kay kon ci loolu lañ doon profité. Ne ko kaay, ne ko ciix ñaaf ko ci kaso bi.
Yaay sa yaa ko wax Ousmane Sonko, mais bërki démb gis nañu Bougane Gueye Dany muy Ousmane Sonko amul fit, ragal la.
Bougane?
Waaw.
Ah, Bougane de du ma ko wax dara moom. Bougane moom xale yi ñu ngi def ak moom ay 72 heures yu saf sàpp. Moom Ousmane Sonko du ma sa tontu, parce que tolluñu ci domaine, ci moment de politique de ak dàgg sante jokkoor maajoor jokkoor lee déedéet, bale bi moom nay jàll rek. Man loolu laa gis. Bu ñu tollee ci defar, nañu déchet yëpp ak saleté bi nañ ko bale mu féete boor. Moment bi nekkuñu moment politique, moment liggéey la ñu nekk, moment recaser waat, defaraat, jekkalaat, jubbanti, leeral, setal ba mu set wicc, jël mu fekk faar ñu teg leen ne ber leen comme ni ngay balee ber ci sa ruqu kër. Tonni mbalit loolu foofu lañ toll. Parce que xaalis Sénégal dafa luub. Xaalis Sénégal dafa sooxe moment bi, ñëpp a koy yëg. Ñi nekk fii Sénégal ñëpp a koy yëg, ñi nekk diaspora dañuy yëg ne Sénégal xaalis fii daf fiy sooxe. Kon bu demee ba cun bënnul fëqul yax ba ne meneen ne menteg ne meles, ah ñu war a laaj yax ba fu mu dem. Parce que ñoom la ñu dénkoon yax ba.
Yaay dañuy war a
Xam nga boo dénkee nit dara, dénkoon ndawal, Bu demee nga ubbi cin li fekkoo ca dara war moom ngay woowaat laaj ko mooy la may wax.
Ñu war a dañoo war a jubal duggal
Jubal jub jubbanti.
Waaw, jubal jubbanti. Mais Pape Alé Niang, yaa ngi dégg ñu ni da nga ko jox ay oto, oto yi cher, moom mooy da nga ko may. Yaay tamit loolu du noonu du génn mu leer askan bi oto yi fan la jógee. Ba même pas 6 mois nga am oto yi bees nga xamul oto yi nu oto woo te yow nee na da ngeen di jubal jubbanti tamit loolu tamit Sénégalais ba bëgg.
Daouda, man yooyu duma ci guddal wax nga. Ousmane Sonko ak Diomaye ñu ngi à l'œil pour tout le monde. Ku ci nekk ñu ngi la def nii di la xool. Donc Pape Alé Niang mënu fee wax luñ dul lijjanti.
Ah mais
Xoolal, Pape Alé Niang moomul nit ñi ñëpp fii.